Sunu classe gi ak Maak Yacine.
Wóor na Yàlla.
Tribune yéene kaay ne projet du régime de faire revenir le taaraar. Si ma wax na leen luy taaraar, doomu baykat la. Da ngay wax am ku nekk defe naa Fatick xaw ma moom mi defal ma vocal, la même chose la wax. Mu ne si moom mi moo xam nag taaraar.
Ah, def naa ko ba tàyyi di.
Mi ngi baykat ba nga xam ne amoon na yaakaar gàddu saagam, foog ne dina am affaire bu duun bu baax bu mu ciy génne, nga dem ñu taaraar la, nga dese, doo dese dara. Lii moo leen métti.
Mais au moins dindi nga saleté yeeg résidus yeeg ñoom seen.
Lay dese.
Ak les semences là, récemment gisoon nañ li fi xew.
Taaraar cosaan la woon. Mu nee naa leen nguur gu nguur moo dikk.
Ñu ngi ci beneen jamono.
Ñu célébrer année 60.
Yeneen méthode ñoo war a am.
Kon
War nañ dépasser lii.
Évoluer.
Nekkatuñu ci temps médiéval.
On est à l'ère de la modernisation.
Yéen nit ñi ci merci.
Intelligence artificielle.
Waaye fii da ngeen ñëw di célébrer année 60.
Mais yow, mais projet baaw naan am na mooy pour les plus provoqués là.
Waaw.
Jamonoy.
Mais ba léegi c'est depuis 2005 su waat.
Jamono
Ba léegi.
Nii projet bi fu mu nekk nii, laajal na fay liggéey fan la projet bi toll.
Baaw naa ñu ba léegi.
Non.
Mais Bambey, à la décharge de ce régime.
Waaw.
Secteur agricole dafa am lu ko yàq.
Moo di.
Chaque gouvernement vient avec son plan.
Waaw.
Ses équipes. Ay borom xam-xam Sénégal dañuy xalaat, ñeen ñëw teg fee kayit yi, ñeen reprendre à zéro.
Loolu moom dëgg la.
Loolu tam dafa tardé secteur bi. Il faut ñu harmoniser xam-xam yi.
Nañu harmoniser.
Oui.
Ils ne savent même pas qui sont ces demandeurs d'emploi. Pape Bokar Diallo nee na loolu tam mi ngi ci. Ce n'est pas une bonne idée car les paysans peinent à avoir 500 kilogrammes d'arachide par hectare selon Bassirou Ba. Lii ñu leen bëgg a delloo daal année cosaan daal. Nee na arrangé wu leen de. Neexul nag te gënalu leen nit. Te daanaka fii dafa mel ni fa la ñu jëm. Ñoom baykat yi ñoo commencé ñaxtu. Nee naa leen da ngeen ñëw rek toog commencé fête année 60. Quartier yëpp koo si gis mu solu cosaan. Il faut ngeen dellu cosaan.
N'importe quoi.
Ñun boo xefee suñu journalisme bi sa bee boo xam ne dañ dellu cosaan, yoon ngeen dellu seen dictaphone yi nga ndey.
Cassette yi.
Cassette yi.
Cassette yi la, waaw, ak di Di kale dawal dawal dawal.
Fa ngeen jëm de. Seen i subvention ñëwagul.
kale Waa ji teg dëkk.
Fa ngeen jëm de. Année 60 ñun ñëpp nañ dellu rek.
Waaye pour journalisme daa avancé nii.
Nga ne nguur gi commencé sol ay pat def afro moo fi nekkat, fa lañ jëm de. Mi ngi nii, yéene kaay bi daal dinay dikk ci le chroniqueur Abdou Nguer retourne en prison, il sera édifié donc le 12 novembre. Démb la woon anniversaire am, ñu ngi koy ñaanal gudd fan, wér gu yaram.
Amiin.
Te Sénégalais yëpp ñaanal nañ ko nag, wax fa dëgg neex Yàlla.
Dëgg Yàlla.
Démb.
Wallaay wallaay.
Démb dafa am ñoo xam ne dañ ma doon oon, ñu naan man ban salle la audience bi.
Waaye Ak man mii de, même man tam ñu bëri woon.
parce que ñëpp dañ namoon gis Abdou Nguer. Ñu may dañ may woo, am na si koo xam ne à la limite dafa ma doon harcelé: lu tax joxew leen information bi, da ngeen a joxe salle bi, ñëpp dem fa. Ma ne ko sëñ bi, pourtant ñu ngi koy joxe de.
Dëgg la.
Ma ne xanaa da nga ko déglu? Mu ne c'est parce que maa ngi woon tribunal di seet. Ma ne ko waaw, loolu ngay wax kay, waaye tamit ñu ngi koy wax nag tamit.
C'est vrai, c'est vrai.
À la limite daf ma doon agressé.
Waaw, am na boo xam ne koo yaakaarul sax dafay jiitu ne la yow ñëwagoo.
Billaay.
Waaw.
Mi ngi nii, démb la woon. Farba Ngom nag maintenu en détention, sera transféré dans un centre hospitalier sur ordre de la cour d'appel. Yéen kaay bi dikk na ci wàllum kaso bi ba tey. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, en détention arbitraire pendant 90 jours. Nee na nag nañ wax ci kaaw Badara Gadiaga.
Mais oui, mais kaaw Farba Ngom, lan mooy problème mu?
Babacar Ba.
Mais bon, je ne comprends pas. Nit koo xam ne am na ay garantie de représentation.
Mënul génn réew.
Njabootam nii fi, mais mu feebar, doo leen ko bàyyi mu dem faju.
Mbir yi daal dafa mel dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw. Duñ ko bàyyi mu dem këram di man di jaabante, dem di faju ji di ñëwaat. Ah, li mooy laaj bi di lan moo xew?
Pavillon spécial sax tane na, mais bu ñu demee ba gis ne sax état am léegi méngootul ak pavillon spécial, cela veut dire que waa ji ci état bu mu nekk doy na waar bañ koy yóbbu principal.
Doy na waar de.
Yow nee naa la boo gisee doo ko xàmmee di.
Loolu lañ wax.
Doo ko ràññee.
Mu ngoog.
Ràññee de.
Nuyul ma baax sama yaay.
De toll na ni chimère rek.
Ajaratu Xadi Fall Taal. Ñu koy nuyu bu baax waaye. Ni chimère kon maa ko ëpp.
Ah, doo ko ràññee de, lu leer laa la wax.
Farba, ah, na kilifa yi def point de presse, parce que nag am nañu ay mag yi fi defoon point de presse fii bay jooy. Waaja ba mu génnee dana moom dara dalu ko.
Kan moo def loolu?
Amu fi.
Suñu bàjjen la.
Waaw, bàjjen taxawul fii ak tonton ak sunu maam. Bàjjen ak maam toog nañ fii. Mu jaral leen ñu dem ba si kër xalif des mourides.
Sëñ Mountakha.
Sëñ Muntaxa. Ñoom wax nañu, jooy nañu, nee nañ bu ñu génnee tàggee leen ko daanaka nag dem na.
Après waa ji génn ne.
Waa ji génne ne loolu dara amu ci.
Kon da leen a manqueel noonu.
Ay sketch loolu.
Luppe.
Ay sketch.
Bu doon bëggee ñu ne gume. Mi ngi Forum du justiciable, Babacar Ba nee na neexul ba neex nag, waaye ni ñu jàppee ki nga xam ne mooy Badara Gadiaga jaay doole dëgg la.
Arbitraire 92 jours ngeen, 90 jours ngeen téye ko. Waaye nañ wax ci kaawam nag.
Waay, vraiment.
Yow moom société civile. Mi ngi yéene kaay bi daa ne dikk nag ci ubbi teg l'école ji ak Moustapha Mamba Guirassy. Daanaka nag ubbi tey jàng tey, moom dem na ba see classe ba daa def photo. War na leen ne kon lépp mojji. La police traque les bandits, 60 individus interpellés, ñoo ngi sa Mbuur. Mi ngi ni opération bi nga xam ne sumb nañu ko fa nag, nee nañu nag wax fa dëgg neex Yàlla, Mbuur la fa xew dafa jéggi dayoo. Ay samba boy yu bien organisé yor seen i ngànnaay, ñooy dugg sa kër def li ñuy def dem, wala dugg sa hôtel def li ñuy def dem. Am na bu mujj bi dañoo sàkku, def naa sax Jànq ba sa kër ga, ba pare jël li ñuy jël daal di dem.
Waaw, si.
En tout cas nag mi ngi nii, police ba nag taxaw na, nee na lii moom def naa ku bees la de, commissaire ba taxaw na nag fës kee ne raxas ba mu set, opération raxas mboolem samba boy bu fa dikk bee boo nga xam ne dala too ca. La mafia du bois ne faiblit pas. Yéene kaay bi daal dina ciy dikk. Ah, liggéey bi doxul nag, lii moom da APS te tës moom, il faut ñu ñëwaat ci ak Mamadou Fofana.
Waaw.
Touché par la crise économique, prostituée et mbaraneuse fu mu nekk nii tire le diable par la queue. Certaines évoluent dans la clandestinité avec tous les risques.
Tribune tamit.
Ah waa tamit dëgg la de, le plus vieux métier.
Émission bi
Tant que yaa ngi am sa carte. Ah.
Mu leen ko wax.
Comme te tant que yaa ngi am sa carte, yaa ngi koy teg si yoon, jaay sa bopp mi ngi nii doxatul.
Mame Mbaye, am na benn xale bu jigéen bokk ci yi nag. Daf ma ne: "Yacine, dëgg-dëgg sama wërsëg jeex na Sénégal, man maa ngi dem fii."
Day dem jaay ji, nee na dem jaay ji.
Nee na moom dëkk bi amatul.
Amatu fi yaakaar.
Day dem feneen wuti ci wërsëg.
Mais nee nañ mi ngi nii, xam nga ne mbaraan mi dafa doxoon torop. Xale yi koo si gis mi ngi yor, da daan yor iPhone 17 te greffage yu gudd, dawal oto bu baax. Ci mbaraan gi lañ ko amee woon. Njaay bi nag wax fa dëgg neex Yàlla jaroon na, waaye fu mu nekk nii nag njaay bi bor la. Da ngay ku ne lebal ma.
Ndax Yàlla Ndax Yàlla ñu toog réglé.
Am na fi tës moo fi jëloon ba ma nekkee bureau bu Tëngéej.
Lebal ma.
Ndaw si bu weer bu deewee daal day taxaw ci buntu direction yi. Diw bu génnee mu nekk ameloon nga ma ñaar, fayal. Diw yow moom ñett nga ma ameloon, fayal. Man leb bi moom doy na, du ma la lebalaat, fayal. Diw.
Bordo am rak.
Ah, yow moom benn nga ma ameloon, beneen bi jotul yegg, fayal. Dëgg la li ma la wax nii, ndaw si day leble, waaye bu weer bi deewee mu xam ne direction yi fayeeku nañ, mu taxaw sa buntu ba yor liste bi. Diw ñaar nga ma yoreel, fayal. Yow moom benn ak genn wàll, fayal. Loolu moo fi am. Léegi nag dellu nañ cosaan, ñi ngi nii benn doxatu si. Walf Quotidien nag wax fa dëgg neex Yàlla, président yi nag, président Macky Sall mooy seen bëñ buy metti, l'absent le plus présent. Attaque des responsables donc du parti au pouvoir, Macky punching ball de Pastef. Fu mu nekk gaa yaa ngay xatraayu. Lu waaye xam mu ngi koy waxal président Macky Sall, moom mu ne cell rek. Xam nga def na Macky livre am rek la génne, la doon génne. Wala livre bee jur coow lu yëpp.
Déet, Macky léegi yëngatu, def na contre attaque, porté na plainte.
Waa, porté na plainte moom.
Waaw, ci la ñu wax.
Ah.
Waaw.
Bu leen yee gaynde guy nelaw, du moo ko fi waxoon président Macky Sall?
Waaw, buy nelaw, waaw.
Mu ne la woon meetu leen gaynde. Bu leen yee gaynde guy nelaw.
Waaw.
Ah, Macky ñoo la ko ñaan nag, comme yeewoo yeewoo ba dem. Toogal rek bu gaynde gi yeewu. Garaaw. Le Quotidien yéene kaay ne l'ancien président sous le feu des projecteurs. Séquence de démaquillage.
Waaw.
Une visibilité qui gêne ses successeurs. Waaw, lan mooy problème bi?
Ñoom Déedéet, ñoom kay ñoo ko indi sax au devant de la scène.
Ñoom dañoo bëgg mu dem rek ne cell. Parce que ñooy communiquer ci moom.
Parce que seen communication yëpp tourne autour de la personne de Macky.
Ñooy communiquer ci moom nag, wax fa dëgg. Macky waxu si ñoom, ñoom ñooy wax ci moom. Le juge donc évacue Farba à l'hôpital principal. Ci Yàlla.
Évacué entre guillemets.
Doy na waar de. Laas yéene kaay mu ngi nii, forum fii Sénégal, plus de 13 211 milliards d'engagement d'investissement. Ay engagement la nag dikkagul. Waali wax fa dëgg neex Yàlla nag jël na avance su secteur privé bi. Le privé national accable Waly Diouf Bodiang jëm ci attribution du Môle 4. Nee nañ ko bii du yooyu de. Du demee noonu de.
Du fi Jàllee noonu, du fi jàllee noonu.
Bii du yooyu, xanaa laajte woo, bii du yooyu. Yow nag comme secteur privé national moo la dese Waly, léegi nga am combat. Jusqu'où Macky Sall va pousser son offensive? Mi ngi nii, il occupe la scène politique depuis 3 semaines. Am ka Macky, andi ko Macky, yóbbu ko Macky, teg ko Macky. Après la contre-offensive médiatique et diplomatique, va-t-il poser des actes politiques? Loolooy laaj bi. Li ci kanam raw li gët, dana am wala du am? Ñoo ngi xippi suñuy gët di xool ndax contre-attaque dana am wala déet. Mi ngi nii. On poursuivra Macky Sall pour haute trahison et on l'arrêtera.
Waa kii fu mu mujjee Serigne bu Fadilou Keita, fu mu mujjee Serigne bu?
Sëriñ de nee na moom papaam la.
Waaw.
Dëgg Yàlla du ko wax.
Mag Mag de moom. Mag des koy mata moytu.
Mag mu fekk démb.
Bu fekkee nawetu daaw bi xam ardoise yi seen.
Ubbi 100 bunt te bu si nekk xam na la ca biir. Te doo ko baax.
To tontu la tontu cax nag teg ca.
Daf ko yóbbante rek. Moom nag nee na nag Macky bee boo nga waaja te xam ne dañ la topp. Fadilou moo yóbbante loolu ki nga xam ne moom mooy Macky. La chambre d'accusation financière ordonne donc le transfèrement de Farba. Yóbbu nañu ko l'hôpital principal ngir nag ñu saytu yaramam. Rentrée des classes ak Farba ak ki nga xam ne mooy Moustapha Guirassy. Maanaam Farba manit 84% des collèges et lycées, daanaka 86% de présence au primaire.
Ah, sa dëkk ba de Xombol moom am na.
Xombol moo
kii boo xamante ni moom wax dëgg Yàlla xale yi ñëpp jot nañ seen saag, ils étaient tout heureux.
Maire ba Magay Boy.
Ba pare école bi sax daa rafet na.
Oui, c'est très beau.
Non, Magay Boy day liggéey. Sama Non, Magay Boy yaa ngi liggéey.
Non, jàmbaar la moom Magay
Waaw, ku liggéey ñu wax ko.
Non, Magay Boy.
Magay Boy.
Ay Maguette
Suba il faut ma woo ko nii taxaw wax ak moom nii. Suba dinaa ko woo, damay taxaw fi ma woo ko, ma ne ko Magay luy si secret.
Bëri nañ de. Ay jàmbaar nañ de.
Va-t-on vers un cold case? Mi ngi nii.
Mais affaire bi leeragul ba tey donc. Affaire Moustapha Ba bi. Ndéem si Moustapha Ba.
Mi ngi nii. Ndax cold case affaire classée lañ ko bëgg a teg nee rek wala déet? Wax déet waay, parce que coow li bari woon na si lool. Sa femme, ses parents de Nioro et ses amis profondément touchés attendent des réponses et expriment leur exaspération face au silence entourant donc cette disparition. Wax nañu waxante dëgg nag, nit ki jékku jékku noonu rek dem noonu nag.
Ba léegi nii de lu fi Tubaab yi wax dindeegoo leen ko de.
Maanaam?
Lan la tubaab yi wax?
Lu ñu wax ñoom ci mbir mi?
Non, ñoom dañoo conclure ne amul kii.
Ba léegi.
Ñi ñoo def teesu kii bi quoi.
Ah waaw, léegi
Dañoo def Ah, 8 heures teg na.
Mami, il est 8h01. Oui.
Sonko nee na 12, 13 millions d'emplois d'ici 2050. D'ici à 2050. Mu ngoog yéene kaay bi daal dina siy dikk. Président Bassirou Diomaye Faye mu ngay liggéey cap sur le financement de la transformation économique du Sénégal. Mu ngay doxal, waaye moom lu mu gas rek waa ji naa daal di koy sulli ci ay wax. Le Dakar waa Trésor, baisse de 83,7 milliards de francs CFA en juillet, coup de frein sur les recettes totales. Abdourahmane Sarr sur le ring, dette cachée ou données erronées. Le Dakar waa foofu la génne tey ñu dem.
Aywa, lan moo.